Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi allama bilqalam, allama al insana ma lam yaxlam. Wasalaatu wasalaamu ala man unsila alayhi iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram. Noo ngi tàmbali sunuy kàddu ci sant sunu borom, moom mi nga xam ne moo xamal nit lu mu xamutoon, moo xamle tamit te jaarale ko ci xalim muy pilim, nga xam ne kon lu ñuy bind la. Waaye di julli di sëlmal ci Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallama, moom mi nga xamee ne fépp fu mbooloo toog ba jóge fa te julli wuñ ci moom, seen jataay boobe pertaange lay nekk ëllëg, doonte dugg nañ àjjana. Moom nga xam ne moom la suñ borom wàcc ci moom ne ko jàngal ci sa turu borom. Moom mi nga xam ne moo ne suñ borom dafa maa yónni ngir may jàngale. Jàngale nag lu yaatu la, te it fi doomu aadama bi gane àddina ba fi ñu koy tegee ci jaat, nit ku du weesu jàng. Loolu li tax ma tàmbale loolu mooy wane ne dañoo nekk tey ci benn madrasa, école bu am solo, nar ko waxtaane, muy Soxna Jaara. Kon ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu mbooleem mbokk yu ñu seetaan yépp te di ñu seetaan ci Al Azhar touba.com. Fu nu mën a nekk rek, ñu ngi leen nuyu nuyub lislaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Lamine ci laaj boobu ma laaj, muy taarixu taxsiisu Poroxaan, histoire sosu Poroxaan. Poroxaan dëkk bu yaatu la, dëkk bu bari xew-xew la, dëkk bu am événement la, waaye dëkk bu riche la. Dëkk la bopp Soxna Jaara jox na ko valeur. Du dëkk boo xam ne nii Maam Mor Anta Sali moo ko sos, du dëkk bu mel, du dëkk boobu. Dëkk la bopp dafa yàgg lool nag, ndax Maam Mor Anta Sali fa la ko fekk, te Maam Mor Anta Sali ba mu fay ñëw bokk na ci mu àndaloon Soxna Jaara ak waa këram yépp. Xëy na Soxna Jaara des gam fa des moo waral indi Maam Jaara ma ca Poroxaan. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy Maam Mor Anta Sali daa dem wuyu ji woote Maba Ja, waaye fa la fekk dëkk boobu di Poroxaan, moom nag mu féete woon foofu. Am na ñu wax ne ay soose ñoo ko sanc wala nekkoon nañ fa, am ñu wax ne ay tukkuleur ñoo ko sanc ñëwoon fa. Waaye lu ci mën di xew rek, lu ci ne mën naa nekk, ndax boo demee ci sowu Poroxaan am na fa dëkk bu fa nekk ñu koy wax Poroxaan soose. Ca côté Saloum ma tamit am na Poroxaan tukkulóor. Kon day mel ne soose yi ak tukkulóor yi ñoo fa njëkk. Bi Maba wootee nag, sëriñ su bare bare di ko wuyu ji, te Maam Moor Anta Sali baayam Maam Balla Aïssa yabal ko mu wuyu ji Maba, moom ba mu demee foofee la féete di Poroxaan. Kon Soxna Jaara fa la des. Am na ci mbokk yi ñu bare bari ñoo xam it fa lañ des. Waaye it Maam Cerno Ibra Faati di rakki Cheikhul Xadim di përgum ndeyjooram, moom itam Poroxaan googee la gane àddina. Kon sëñ Lamine, ci gàttal rek loolu lañ doon wax ci taarixu taxsiis Poroxaan. Bu dee sa ñaareelu laaj bi, sëñ Lamine, te mooy askanu Soxna Jaara ci néeg ndeyam ak ci néeg baayam, loolu it dafay lu am solo, lu jara waxtaane. Léeg-léegi sax Da nga dégg li ëpp ci waxtaankat yi day mel ne du ñu sawar di wax askanu nit ki ngir wane ne dafa amul solo. Xakay am na solo, ndax ñu wane nit ki de fu baax la bokk, ñu baax ñooñu ñoo def éducation bu baax ci moom ba tax mu mel nii, dana tax ki kuy déglu xelam nekk ci moom itam buy samp kër mu dem wuti ku baax. Xoolal Mariama bi ko sun borom mayee Isa te Jibril ñëw ci moom ci melaw doomu aadama ne ko inama ana rasulu rabbika rasulu rabbiki li ahabi laka xulaaman zakiya. Ba ni xise bi àggee, bi ni Mariama yëgee ne war naw lor, ba ni mu amee doom ba indi doom ja ci aw ñoñam, luñ ko wax? Maa kaanat abuki imraa sawin wa maa kaanat ummika baxiyan. Yow sa waajur wu góor, sa baay ak sa ndey, kenn mësu leen a xam ci caay-caay, kenn mësu leen a xam ci ak doyadi. Loolu kon lu muy jublu mooy kon bokk nga fa baax, kon lii waroo ko def. Xoolal yonent Yàlla Nuuhin bi ko Yàlla suñu borom yebalee mu ñëw woote 1000 at yu manqué 50 at te wuyuñ ko, ba muy ñaan Yàlla ngir mu alak ñooñu lu wax? Innahum intazarhum yalidu intazarhum yudillu ibaadaka wala yalidu ila faajiran kafaran. Ñii kat boo leen fi bàyyee dañuy réeral sa jaam yi, ñoom dañoo sànku, dañoo asaru, dañoo yàqu. Boo leen fi bàyyee réeral sa jaam yi donc, te luñ jurit kàccoor lañu doon ndax dañoo baaxul. Kon ndeke aw askan wu baax am na njariñ, nit ki mën na caa sukkandiku ba baax, waaye aw askan wu ñàkk baaxul nit ki mën na caa sukkandiku ba sànku. Tey aw askan wu baax dana jariñ ka ca bokk te góorgóorlu. Xoolal ci xisatu bi nekk ci suuratu Kahf diggante Xudar ak Musaa: wa amal jidaaru fa kaanat li xulaamayni yatiimayni fil madinati wa kaana taxtahu kanzun lahumaa wa kaana abuhumaa saalihan. Seen bàyyi baaxoon rek, loolu moo tax ñu am loolu. Nit maanaam am askan wu baax sax dana tax sa jëf fu mënta egg mu eggal la fa. Wallazina amanu wa tabaxathum duriyaatum bi imaan alxaqnaa bihim duriyaatin. Te Alxuraan ne na wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi isni rabbihi. Kon aw askan it lu am solo la. Ñu suñ borom baaxal ñëpp da leen tànnal aw askan. Soxna Jaara nag ci ñooñe la bokk. Suñ borom da ko tànnal aw askan bu baax ci néeg ndeyam, ci néeg baayam. Sëñ Lamin, ci li nga laaj muy aw askanam ci néeg ndeyam ak baayam. Xam nga moom soxna Jaara mi ngi tudd Mariama Bousso. Mariama Bousso boobu ku ñu wax Muhammad moo ko jur. Muhammad moomu nag ñu gën koo xam ci Ibnu Muhammad, ñu gën koo xam ci Mabusa. Muhammad moom ba tey it ku ñu wax Muhammad Ibnu Hamad moo ko jur, ñu gën koo xam ci Matabara Busa. Hamad moomu ku ñu wax Aliyu Busa moo ko jur, ñu gën koo xam ci Ali Busa. Kon gis nga soxna Jaara baayam Muhammad la tudd, maamam Muhammad la tudd, maamaatam Muhammad la tudd. Kon da ngay wax Mariama Bousso bintu Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Hamad Ibnu Aliyu al-Musobi. Damay bañ a guddal, waaye mën nga ko topp ba mu àgg ci imaam Xuseyn mi nga xam ne, wala imaam Xasan mi nga xam ne mooy doomu Aliyu ak Fatima. Boo demee ci Irwaa Nadim sax da nga fekk mu naan wa haulaa'i sarafahum saxiihun musbitun ilal imaam al Xasan. Mu ne musóoba yii ne ñoom ay sërif lañ, lu wér la, luñ mën a topp la ba àgg ci imaam Xasan. Gis nga sax Sëriñ Musaa Ka am na wayu mbay tuddee ko nas mu aj daa di soxna Mariama, nga xam ne maam yépp way na leen ba mu àggee ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Damay bañ a guddal moo tax indiwuma ko. Ñoom musóoba yi nag ñu nga jógee fu ñuy wax Fuuta, ci dëkk bu ñuy wax Goleer. Kon loolu doy na ci askanu soxna Jaara ci néeg baayam. Bu dee néeg ndeyam nag ba tey li ma waxoon rek, ay tànneef lañ ñu ñu xam lañ, ndax soxna Asta Waalo Mbàkke moo ko jur. Soxna Asta Waalo Mbàkke, Ahmad Soxna Buso moo ko jur. Ahmad Soxna Buso, Maam Maram mi ñëpp xam Nga xam ne mooy adnaanum waa Mbàkke, ni ko sëñ Fall daan waxee, mooy waajuram. Moom itam ne ay sërif lañ, moom itam lu wér la. Ku dem ci Irwaa Nadim bu Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana, da nga fa fekk loolu ak la koy dëgëral, ba wax ne sax seeni mbokk, seeni frère ca gànnaar moo ñuy wax Ali Mooli Nalla. Mu ne mos naa dégg sëñ Tuubaa muy wax ne ñooñu ñooy seeni mbokk, te ñooñu ay surafa lañ. Kon gis nga soxna Jaara, soxna Asta Waalo ko jur, Ahmadu soxna Busa, Maam Maram. Waaye nag soxna Asta Waalo moom itam soxna su tedd suñu wax Ndumbe Daaru Ñang moo ko jur. Ndumbe Daaru Ñang mi moom itam ci Afe Jolof la, ci Afe Jolof la bokk, mooy ñangeen boobu nga xam ñangeen ñooñu nekk Jolof, nga xam ne nit ñu sell lañ, ñu maanu, ñu ragal Yàlla. Kon sëñ Lamine, daanaka rek loolu lañ doon wax di ko tontu ci laaj boobu, muy daal Yàlla defal na ko aw askan woo xam ne ngor, diine ak dunde seen ñàq ak jàng Alxuraan ak jàngale ko moo doon seen métier. Moom soxna Jaara mi ngi gane àddina ci bi gàddaay bi amee 1250, wala bi gàddaay bi amee 1252, 1252 hijriya wala 1250 hijriya. Loolu mooy tolloog, bu fekkee 1250 yi la, mooy tolloog 1833. 1833 ci la gane àddina, ci dëkk bu ñuy wax Mbusoobe ca Jolof. Foofa la gane àddina. Su ma jumul, Mbusoobe Jolof googu du soreek Mbàkke Baari, waaye lu mën a xam rek, lu mën a xew mooy Mbusoobe gu nekk la ci Jolof. Kon loolu mooy tontu bi: 1833 hijriya, ci dëkk bu ñuy wax Mbusoobe Jolof, ci la soxna Jaara gane àddina. Kon loolu leer na. Laaj bi ci topp nga laajaat moo ko tamit mooy taalimuha wa tarbiyatuha, am njàngam ak yaram. Moom bi mu gënee àddina ca Mbusoobe Jolof, yaayam soxna Astu Waalo moo ko jàngal, moo ko yarit, lu nekk ci moom it moo ko def. Moom it di soxna Asta Waalo mi ndey soxna Jaara, yarakat la woon, jàngalekat la woon. Moo jàngal soxna Jaara, moo ko formé. Ndax bu ñu fàtte ne soxna Asta Waalo dafa yoroon daara di jàngale, di jàngale alxuraan, di jàngale xam-xam. Jaamukatu Yàlla woon, alimatul la woon, xamil la woon. Wax na yoroon na daara ju siiw, daan fa jàngale, nga xam ne daana sol jala bi di jàngale. Nekkoon ku baax, bëgg lu baax, rafetum xel, xereñ lool. Moom moo jàngal soxna Jaara alxuraan ba man ko, moo ko yorit ba def ci moom mboolem jikko yu baax yi, ba def ci moom mboolem qualité yi, ba def ci moom it makaarimul axlaax. Kon daal yaayam di soxna Asta Waalo moo ko jàngal, moo ko yar. Kon mën ngaa wax ne tàqalewut ko, maanaam mook ndeyam tàqalikuwuñu woon, ndeyam di ko yar, di ko jàngal. Kenn ku ne xam na ne soxna Asta Waalo boroom xam-xam la woon. La ne woon ci moom nag da ko sippi ci Maam Jaara, jikko yi ne woon ci moom it mu sippi ko ci Maam Jaara. Moo tax bi Maam Jaara ñëwee rek, moom itam mënul mel lu dul ni mu mel. Nga xam ne wax nañ ne Musoobe Jolof googu fa la ko soxna Asta Waalo doon jàngale, fa la ko doon yaree, ba ni mu fa jógee nag am borom kër. Loolu mooy dugg, mooy dikk ci laaj bi nga laaj sëñ Lamine ci soxna Jaara ni mu daan dundee néegu sëyam.
Loolu moom daanaka jërul guddal, waxkat yu bare wax nañ ci, boroom xam-xam yu bareet leeral nañ ko, farem fàcc nañ ko. Ni suñ boroom santaane ci téeram bu tedd bi di alxuraan ne jigéen juy sëy nii nga war a mel, yii jukka nga war a làmboo, nii nga war a doxalee, loola rek moom la soxna Jaara topp. Ndax da koo jàng ba xam ko, gis ndeyam di soxna Asta Walo di ko pratiquer, moom itam nag mu jógee fa, moom itam bi mu duggee ci néeg sëy di ko pratiquer. Dégg nañ lu bare bare xissa yi ñuy nettali ci digganteem ak soxna, ci digganteem ak Maam Mor Anta Sali, ci nangal ko ak topp ndigalam. Nga xam ne saa yoo tuddee soxna Jaara, li sa xel di njëkk a dem, li sa xel di njëkk a dem mooy moom kat ku toppoon jëkkëram la, ku toppoon ndigalu jëkkëram la. Tey loolu dafa am solo, topp sa ndigalu boroom kër dafa am solo, ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na jigéen bu jullee, bu seeree ne amul benn buur bu dul Yàlla, julli julli juróomam, woor weeru koor, bu amee asaka lu mat nisaab mu génn ci asaka, bu mënee dem màkk mu dem màkk te topp jëkkëram, kon dana dugg àjjana. Sëñ Tuubaa wax ne, te loolu hadiis la boo xam ne yonent bi moo ko wax, jigéen bu ko borom këram gërëmee sun borom gërëm ko, bu ko borom këram gërëmul sun borom du ko gërëmal, du ko gërëm. Boo demee ci wasiyatu soxna Penda Diop ci mujj ga, loolu la fa Sëñ Tuubaa junj. Soxna Jaara nag ni lislaam santaane jigéen war koo sëyee noonu la sëyee, topp ndigal borom këram, teyit di ko ñaqal, di ko sonnal, lu mu ko digal mu def ko, teyit du xaar mu di ko tere dara. Nga xam ne buñ tuddee soxna Jaara la si xel di njëkk a jëm, ginnaaw wéetal gi mu wéetal woon suñu borom, li sa xel di njëkk a dem mooy kii kat soxna la soxna la woon ku toppoon jëkkëram. Da nga dégg ñuy nettali sàkket woowu ko borom këram téye la woon di Maam Mor Anta Sali, te mu téye ko xëy wa sàqi, wax nañ ne ginnaaw julli gee la xëy wa sàqi, Maam Mor Anta Sali dugg ci biir fàtte ko, mu téye sàkket ba bañ xëy suba ba Maam Mor Anta Sali di julli fajar la ko gis. Dégg nga tamit li ñuy wax naan mas naa xar gaalam ngir toggalee ko laax, def ko matt toggal ci laax borom këram, ak yeneen yu bare bare yoo xam ni day wane fonk gum fonkoon borom këram, def ki mu ko defoon sang, ak it toppatoo gi mu ko doon toppatoo, nga xam ne kilifa la ko defoon, ab sang la ko defoon. Loolu moom lu bare bare la. Daana togg laax, laax boo xam ne bu xëyee da koy togg ba mu baax ci ñaq boo xam yët ko Maam Mor Anta Sali fu mën a nekk. Takkaayam sax daana ko jël jaay ko di ci bëggal borom këram. Kon yu yëpp day wane ne sëy bu rafet la sëy foofu, ba moo tax suñ borom may ko fa lii mu ko fa may, muy Cheikhul Khadim ak ñi mu bokkal, nga xam ne ñëpp ay xar baax lañ, ñëpp ay kiimaan lañ. Te loolu lépp nag mi ngi ko nàmpee ci waajuram wu jigéen di Maam Asta Waalo. Léppam rek topp boroom këram. Ñim fa fekkit, ndax am na ñu fa fekk, am na ñu ko fekk, ñëpp nag di ay wujjam wala ay ñam nekkal ca Maam Mor Anta Sali, ñëpp mu am ak ñoom relation yu baax, diggante bu rafet bu ratax. Soxna Anta Njaay ko fa jiitu, waaye gis nga diggante bu ratax bu rafet diggante ma soxna Faati Isa moom itam noonu ak mbooleem ñi fa nekkoon. Loolu it muy lu ñu war a jël bind ci jigéen ñi, nu xam ne ni ñuy wujjeeg tey du noonu. Nan xool na mag ña daan doxalantee ñuy doxale noonu. Xoolal soxna Jaara, wax nañ ne bi mu ñëwee fekk fa soxna Anta Njaay, ndax soxna Anta Njaay moo ko fa njëkk. Am na ñoo xam ne sax moom la Maam Mor Anta Sali taawloo, moo juróon taaw Maam Mor Anta Sali, nga xam ne ñu ngi ko denc Njaañ.
Keroog ba mu ñëwee, soxna Anta Njaay dana ko nañu wujje. Nañu wujjee nag mooy dañuy xas. Soxna Anta Njaay xas ne man de danaa fi am jant, danaa fi am weer. Soxna Jaara ne ko mu ñëw ba suba mayit ma tontu la. Bañ xëyee suba ba dajewaat, soxna Jaara ubbi kaamil Alxuraan yem ci maakaana Muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakin rasulullahi wa xaatima nabiyina wa kaana allahu bi kulli shay'in alima. Mu ne aay bi de moo tax mënumaa wax ne danaa fi jur ab yonant, ndax Seydina Muhammad mooy mujj yonant, moo tax du ma wax ne danaa fi jur ab yonant. Bu toll loolu ma ne danaa fi jur ab yonant, waaye nag danaa fi jur asamaan mu ëmm jant bi ëmm weer wi. Kenn koy nag la nga waxoon am na. Soxna Jaara, soxna Maam Anta Njaay am na jant, am na weer. Ku dem ci way sëñ Musaa Ka da nga dégg mu di ko fa leeral. Soxna Jaara mooy itam am na asamaan mu ëmm jant bi ak weer wi, ndax sëñ Cheikh Anta ak sëriñ Afe kenn gën ci sëñ Tuubaa. Kon nii la ñuy wujjee, nii la ñu bokk boroom kër war a nekkee, mooy wujjante ci lu baax, musaabaxa def ci lu baax, musaabaxa dem ci toppatoo sa jëkkër, waaye du xappante asit, du waxante lu ñaaw, du boddante. Kon daal sëñ Lamine, ci ngir bañ a guddal ci buntu boobu, soxna Jaara sëy bu rafet la sëy kër Maam Mor Anta Sali. Loolu sax moom jarul guddal, résultat ba wane na ko, ndax kenn ku ne na nga sëyee ci sa kër borom kër noonu la say doom di mel. Kon ku xool soxna Jaara ay waa këram rek xam ne kon sëy na sëy bu rafet foofu sëñ Lamine. Muy dafa mel ne soxna Jaara moom ak sëñ Tuubaa dafa am lu ñu nuróole te doon ci ay safaan. Xam nga soxna Jaara baayam Buso la sant, yaayam sant Mbàkke. Sëñ Tuubaa baayam sant Mbàkke, yaayam sant Buso. Kon dafay jar ñu laaj ñaari famille yooyu kañ lañ jaxasoo. Xam nga ñaari famille yooyu muy Mbàkke Buso ña nga tàmbalee jaxasoo ca Fuuta. Bañ jógee Fuuta tamit ñëw Jolof. Biñ ñëwee Jolof it fa lañ fekkantewaat foofa nag ca la Mbàkke ak Buso ba duggante dëgg dëgg dëgg. Gis nga Mbàkke ak Buso daanaka benn famille la. Ku ñuy wax nag maam Xuja Siise bintu Sëriñ Xobe Siise moo leen boole. Ndax soxna Xuja Siise moomu ku ñu wax Xamaat Ale, Xamaat Ale doomu Ale la. Wax naa la maam Jaare baayam mi ngi tudd Muhammad ibnu Muhammad ibnu Muhammad ibnu Xamaat. Xamaat moomu di maamaatu soxna Jaara di doomi Ale almuso bi, moom lañ jox maam Xujja Siise mii ma la wax léegi nii. Mu am ca doom ñu tuddee ko Soxna Busa. Soxna Busa moomu lañ jox maam Maram, mu am ca doom muy Ahmad Soxna Busa mi nga xam ne mooy waajuru maam Asta Waalo. Kon gis nga ni ñu duggante. Ahmad Soxna Busa mii jur maam Asta Waalo, ba tey maam Maram moo ko jur. Wax naa la soxna maam Xujja Siise lañ jox Amaat mi maamaatu maam Jaara, mu am ci doom muy Soxna Busa. Doom ji ñu jël ko jox ko maam Maram, mu am ci Ahmad Soxna Busa muy waajuru maam Asta Waalo. Kon day mel ne mook ndeyam ñoo bokk néeg ndey, ñoo bokk néeg baay, daanaka benn lañ. Ahmad Soxna Busa mi sax di doomi maam Maram, ku ragal Yàlla la woon, musaana dégg noddu daanaka day waaxu ba sëriya xotti ko. Kon sëñ Musaa Ka sax indi na ko, nee na Mbàkke Mbusoobe xobee la ñu xamante, seen maam yu baax ya foofa la ñu dencantee. La ko waral seen maam ja Xamaat Xaali moo ñëw di laaj rakkam ja Bukara Ali. Moom rakkam ñuy wax Bukara Ali moo jógoon Fuuta ñëw Jolof, moom doon laaj. Mu ñëw ci guddi, mu taxaw di jàng, di wër yéreem yaag téere yaag ñay jàng. Fekk booba muy taw ci guddi, muy taw ci guddi, mu taxaw di jàng, di wër yéreem yaag téere yaag ñay jàng. Ba bësatee ñu fekk daraam tooyul, ñu xam ne kii xam na karaama sooyul. Sëriñ xobee ko ka téye may ko doomam maam Xujja Siise ngir gisul moroom. Gis nga mag ñi tamit yeew gi ñu amoon Mooy bu ñu gisee nit ku baax dañ koy fexe téye ba seen deret ji xasoo. Loolu it bind bu ñu war a jël la ci jamono ji, bañ a topp xaalis bi rek, ku am xaalis rek, waaye nga xool nit koo xam ne màndarga ku baax mi ngi ci moom, nga fexe seen deret jaxasoo. Mag ngeen daanañ ko def. Loolu moo waral sëñ xob yi def lii ba gis nga li ci juddoo ci muy Mbàkke ak Musoobe dencante ba Seexul Xadim fenc, muy ñaari famille yoo xam ni dañoo seey ci xam-xam ak jàngale xam-xam ak ragal Yàlla ak yiw, nit ñu baax ñu ragal Yàlla, ñuy dundee seen ñaq, jàng Alxuraan ak jàngale, def lu baax, sàmm, maandu te yéwén. Kon ñaari famille yooyu foofu lañ dajante. Sëñ Lamine, jikkoy soxna Jaara yu tedd ya, yu sell ya, mënuñoo wax lépp, waaye dañ ci indi rek ay isharaat ak ay junj. Xam nga wax naa ko sànq, aw askan baax na lool, li ma ci wax léegi njëlbeen gi ñëpp dégg nañ ko, waaye nag moom wasiila lu xaaya, aw yoon la rek. Dëkk ba nag mooy jikko. Moo tax Seydina Muhammad moo gën ñëpp aw askan, ndax ci ay baay yu tedd, maam yu tedd, ba ni nga àggee ci Ibrahima, ni nga àggee ci Ismaahila mi doomu Ibrahima, nga xam ne baayam yépp ci baax ak ragal Yàlla ak maanu lañ leen xam. Waaye gis nga ba ko suñu borom tagg, tagg ko ci ay baayam, tagg ko ci ay maamam. La ko waral nag, donte baaxal na ko, mooy lee dadul wasila, maam wasila la, du xaaya. Mu tagg ko nag ci la nga xam ne mooy xaaya, te mooy jikko ju baax. Mu ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, yow yonent bi yaa ngi ca kaw njobax tolug jikko ju baax. Yonent bi ne innama bu'istu li utammima makaarima axlaaq, man yonent bi dañ maa yónni, sama mission du dara, mooy fexe ñëw implanté fi jikko yu baax yi. Am na fu mu wax sax innama bu'istu li utammima saalihal axlaaqi. Kon jikko mooy nit. Nit bu ñu ko daa wax jikko jaa tax, nit bu ñu ko dee waxtaanee ñu mën koo roy jikko jaa tax, ndax askan wa lañ ci man rek mooy yow itam fexe wuti boo tolloo ci denc, fexe wuti ku baax. Waaye yii nag jikko yi moom da nga ko ci mën a roy ak foo mën a nekk ak koo mën a doon. Soxna Jaara nag nituk jikko la woon, nituk qualité la woon, jigéen joo xam ne koo gis sopp ko, ku ko dégg bëgg ko, waaye ku jëf lanteeg moom naw ko. Nga xam ne mën ngaa wax ne kaanat tasuumu anil fahsaayi wa tuftiru ala al mahrufi, lépp loo xam ne daal du lu baax, safaan bala, soxna Jaara yoonam mustaane da caa meloon ne ku woor. Lépp nag luy njekk, luy baax, ca la daan na ko. Nekkoon jigéen ju bari jom, ku leer xar kanam, nekkoon jaamub katub Yàlla, woorkat, sarxakat, waxoon naa ko sànq, ku déggaloon boroom këram. Jigéen boo doon julli dinaa fi laa kaamil guddi, yendoo woor, di sarxe, te nga am jëkkër te topp sa jëkkër di la digal lu baax, di la tere lu ban, te topp ay ndigalam, la ngay def Yàlla nangu ko. Kon soxna Jaara mutiixatan li sawjiha, dafa toppoon boroom këram, ndax suñ borom moo digal jigéen mu topp boroom këram. Nekkoon ku sell, ku xay, ku ragal Yàlla, daan tudd Yàlla, jëloon léppam jébbal ko Yàlla, daan rafetal, amoon gëm-gëm ku mat sëkk ci Yàlla, jublu woon Yàlla, dëddu àddina. Waxtu wu ne day tuub di dellu ci Yàlla, waxtu wu ne xolom ma nga ak Yàlla. Nekkoon it yarkat, te dana leer ci kanam sax su may wax li sëñ Basiiru wax ci moom. Nekkoon royuwaay, saraxekat, joxe ko aw ñam la woon. Bokk na ci jikko yi ñu gën a tàmm ci jikkoy soxna Jaara, muy daraan joxe ñam. Ñenewoon ci daara ci ñëpp, ndax Maam Mor Anta Sali daara la newoon. Kenn ku ne xam na ne milieu bi dafay metti, waaye daraan jox dongo yi lekk, di leen rootal. Dongo yi miin ko lool ngir joxe ñam moom daan jox, di leen rootal, dongo yi di naan. Te it lu am solo ngoog muy joxe ñam. Gis nga Sëñ Tuubaa nee na wa luqmatan tasaddu biha batnal jaahi afdalu min binaa'i alfa jaami. Benn tibb Booy jox ku xiif mu lekk moo gën tabax junni jumaa. Te yonent bi nee na man banaa lillaahi masjidan banaa laahu lahu xasran fi jannati. Boo tabax la Yàlla ab jumaa fii rek, jàkk fii rek, suñu borom tabaxal la ab pale ci àjjana. Benn tib nag booy jox ñam nag, kon day mel ne kon suñu borom jox na la lu gën junniy kër ci biir àjjana. Sëriñ Tuubaa waxoon na Cheikh Rafal ne ko kaay ma tegtal la yoon wu gaaw ci àggale nit ki ci Yàlla te bariwul raj loo xatul. Mu ne ko lan la? Mu ne ko ngay joxe ñam te bul ci wut xàjj ak seen. Soxna Jaara ku bari woon yërmaande la, ku amoon ñeewante la woon, ku daan dimbali faqiir yi ak miskin yi, nekkoon daatu diinin wa axlaaqin, jigéen ju amoon diine, jigéen ju amoon jikko ju rafet. Mbooleem makaarimul axlaaq yi Soxna Jaara da ko doon incarné, boole kook taxawal guddi yi, tudd Yàlla ci waxtu ne. Xoolal, moom laay mujjee li Sëñ Basiiru seere ci moom. Ba tey it nekkoon ku tabe, nga xam ne lu mu yor rek daf koy joxe, daan kuy def teraanga ak njekk. Ba tey it mboolem makaarimul axlaaq yépp mu yoroon ko. Ba tey it doonoon teralkatub gan. Ba tey it nekkoon ku wakkilu ci Yàlla, borom xalam kalam gu leer, ku tabe, ku daan wàcce boppam la. Sàmm tamit, daan gindee, ku sell, nekkoon xutba muy royukaay, newoon nit koo xam tamit ku am confiance la woon ci boppam, waaye lu nit mës a waxanteeg moom kenn du ko déggaat. Nekkoon it jàmbaar, daan liggéey ci biir këram, biir këram borom këram mu daan ci liggéey, togg ak root ak soq ak lépp da ko daan defal ci loxol boppam. Loolu it jigéenu tey it war nañ ci jël bind ca loola. Gis nga Fatima mi doomu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyam gën ñëpp, moom itam daan ne ci biir kër borom këram di liggéey ba ay loxoom dëgëroon. Ba tey it nekkoon it santkatu Yàlla moom Soxna Jaara, nekkoon ku man gan, man ay dëkkam, nekkoon it ku mën a maslaa ak mosle, néewoon tamit kàddu, néewtu nit yàqkat, daraan sàmm alali borom këram, nekkoon ku sàmm, ku diina ñor ak mbokk ak fonk tamit sunna. Kon mën ngaa wax ne mboolem daal liy jikko yu baax yi lépp dafa daje woon ci Soxna Jaara Sëriñ Lamin. Fi may jeexale nag mooy lu Sëñ Basiiru wax ci moom ci Minanul Baaqil Xadiim, nga xam ne loolu dong daanaka doy na sëkk ci wane ay jikkoom. Nee na Soxna Jaara Maryamu saalihatun xafifatun dayina kasiratu salaati wa sawmi wa sadaqati mustaslimatun li rabbiha wa xaymatun bi waajibaati diiniha baynaha wa bayna rabbiha wa fima baynaha wa bayna cheikh al imam xarinuha. Nee na Soxna Jaara daal jigéen ju yiw la woon, ku sàmm, ku am diine, baril ay julli ak koor ak saraxe, ku jëbal léppam boroomam, lépp li ko diina sant mu taxaw ca nam ca war a taxawee, lépp lu dox digganteem ak boroomam mu taxaw ca nam ci war a taxawee, waaye lépp lu ko waroon ci digganteem ak Maam Mor Anta Sali mi ko Yàlla booleel muy boroom këram, loolee mu taxaw ca nam ca war a taxawee. Waaye nag mu wax lu am solo, xam nga am na diine, mi ngi julli, mi ngi woor, loolu boppam la. Li mu dox diggante mag soxna Maam Mor Anta Sali, diggante mag boroom këram la. Mu ne wa kaana turabbi awlaadaha nag xalal marwati wa diini wa taharati. Loolu mooy li muy defaral société bi, li muy produire société bi. Daraan yar ay doomam ci bañum rus ak diine ak yiwe, laab, sell, xay. Wa kasiran maa tax kii alayhim xikaayaatu saalihina. Dañ daan nettali gaa yu baax ya, gaa yu baax ya fañ jaaroon, mu di leen di nettali. Lu waroon a dellusiwaat tey la nag.
Dafa mel ne na mag ñi daan yore seen doom bu timis jotee jëm gee, ñu dajaloo ñoom di nettali jaar jaar gaa yi baax yi, di leen léebe lépp lépp yoo xam ne ay njariñ da ciy am. Dafa mel ne malheureusement tey télévision bi ak série yi nga xam ne mën nga jógee dëkk yu kenn xamul, yooyu ñoo ko remplacé. Loolu moo waral yàqute bi bari ci jamono ji. Loolu moo waral société sénégalaise gisatuñ seen bopp, ndax culture ñeneen lañ leen di jox. Ak a neexoon ñu delluwaat ci Soxna Jaar daan def, daan ci yar ak njabootam, mooy di leen nettali jikkoy gaa yi baax yi. Ak a neexoon tey ku ci yar sa njaboot diggante bi sa gee nga nettali ko kenn ci doomi Sëñ Tuubaa yi, nettali ko kenn ci seex Sëñ Tuubaa yi, nettali ko kenn ci saxaaba yi, jaar-jaaram génn ci ay bind jox leen ko ñu yóbbu la ko. Waaye malheureusement waaye film brésilien yi ak culture ñeneen ñu xamul moo wuutu loola léegi. Nga xam ne léegi jëmmi jotaay bi am na, waaye nag film moo ko wuute ak seetaan waay ak xawaare yu kenn xamul. Nee na sëñ Basiiru nee na dañ daan nettali xisay gaa yu baax yi. Ba am na ci sax benn anecdote, dafa ma sa wax sëñ Tuubaa ne ko daal gaa yu baax yi daal seen jikko moo daan dañ daan taxawe guddi. Lim ci jublu mooy naafila guddi. Booba sëriñ Tuubaa ci zahir du mag doon sax, xamagul lu bari, waaye sëriñ Tuubaa ci la tàmbalee moom bu guddi jotee muy taxaw ba bët set ngir appliquer loolu ko waajuram joxoon. Kon ba tey it am na fu muy wax naan moom sëñ bi si naan waxaat rasaxat fii xalbihi alladi maasaala xalal fitrati xaqaidu diini allati ardaxatu tilkal baratu saaliha ummuhu jaaratullahi mariama iyaaha maha labiniha. Nee na Sëriñ Tuubaa maanaam pas-pas yi ñu war a jàpp ci diine yépp dafa implanté wu, dafa sax ci biir xolam. Ngir lan? Ndeyam ju baax ju tedd jooju dafa mel ne da ko koo nàmpalaale. Maanaam li mu bëgg ko wax rek mooy da ko cee yar rek, da ko yor ci pas-pas bu baax ak jikko yu baax ak màndarga mu baax. Kon gis nga soxna Jaara lii ma wax fii léegi rek, sëñ bi si tënk ko ci min baax xarim rek doy na sëkk ci ne nitu jikko la, muy baax, yiwe, sàmm, bari diine, julli yu bari, woor gu bari, sarax yu bari, jébbal lépp sa borom, li na sant nga def ko, li war sa diggante sa borom kër nga def ko, li war sa diggante ak say doom nga def ko, mooy jox leen bonne éducation, yar leen, te yar gi wutal ko méthode, xool fañ tolloog ñoom nga tolloog ñoom, di leen jox ay compte, di leen nettali gaa yi baax yi fañ nekkoon. Kon sëñ Lamine daanaka ci bunt boobu rek loolu laa fi tënk muy jikkoy soxna Jaara yu tedd yooyu. Jërëjëf sëñ Lamine, kon ñu ñëw ci laaj boobu muy wafaatuha moom soxna Jaara. Moom fi mu génne àddina daanaka ñëpp xam nañ ko, jot a guddal, mooy Poroxaan la génne àddina. Mu ngi fa génne àddina 1866, nga xam ne ci déwén si rek la Maba génne àddina. Soxna Jaara nag Poroxaan googu mu mujjee yàggu fa lool. Xëy na bu fekkee ne yàgg na faat bariwul daal, xam naa ne ay at yu néew, bëgguma lim at yi bi taxdiit, waaye bu fekkee ne daal xam naa daal gën ngaa néew weesoo fa 3 at, 4 jëm 5 at. Xam nga soxna Jaara parcours am Mbusoobe Jolof la nekk ak yaayam, bañ jox ko Maam Mor Anta Sali ci Mbàkke, mu nekk Mbàkke, nekk Mbàkke, Maam Mor Jaara fa la gane àddina. Seexul Xadim it ci yenn version yi fa la gane àddina. Ginnaaw ba fa Seexul Xadim gane àddina, Maam Mor Anta Sali dafa jógee foofu ànd ak Maam Jaara dem sanc dëkk bu ñuy wax Njakkan. Njakkan moom boo demee ci Minanul Baaqil Xadim da nga fekk sëñ Basiru wax na Njakkan xinda cheikhil aafisil mutqin al alimil jalil al waquur Ahmad Kan. Nga xam ne foofu Njakkan waa kër nijaayu Maam Mor Anta Sali ñoo fa nekk, ndax soxna Sali Kan mi ko jur foofa la bokk. Njakkan googu nag Sëriñ Tuubaa li ñuy wax formooto wala fer, mën ngaa wax ne ni sëñ Basiru indee foofa la ko defee. Njakkan nag moo Xuru Mbàkke benn lañ rek, ndax seen diggante xam naa ne boo taxawee Xuru Mbàkke di seen Njakkan su matee kilomètre xam naa ne ca lay toll. Kon sëñ Basiru moom nee na Sëriñ Tuubaa fer mu ngi ko fekk ñu wax Njakkan. Axbarani moom la sëñ Basiru wax cheikhuna Annahu arsalahu ilayhi ash-shaykhul walid wa hum isaaka fi Njakkaan ama fi taamihi baxda intixaalihim min Mbàkke Bawal mawdihu wilaadatihi. Kon gis nga Njakkaan googu fa la loolu amee. Ba tey sax sëñ Moustapha Jaxate di xalif sëñ Bay Jaxate wax na ma ne sëñ Souhaïbou moo ko wax ne ko sëñ Tuubaa nee na la ñuy wax far mbootu Xuru Mbàkke laa ko defee. Ba tey Xuru Mbàkke ak Njakkaan benn la, ndax benn tund rek la, seen diggante bi soriwul. Loolu li ñu ciy déggee kon mooy boo demee ba Poroxaan ñu naan la sëñ bi fii la daan raamee wala fii la daan defee nangam ci ba muy tut tànk, da ngay xam ne loolu wérul. Am na fu ñuy xalan ko naan sëñ bi dafa doon raam dafay nangam, loolu ay xuraafaat la yu tegul fenn la. Sëñ bi ba ñuy ñëw Poroxaan fekk na ko gën ngaa néew moom mu war a jege 10 at, gën ngaa néew. Te it sax ñaareel ba am na boo liiree téere yi dañuy wax ne Maam Mor Anta Sali ba muy jógee Porox kii ba muy jógee Xuru Mbàkke fa la jógee dem Poroxaan. Ba muy jógee Xuru Mbàkke booba nekkut ak sëñ bi. Sëñ bi Maam Mor Anta Sali da koo jël jox ko nijaayam muy sëñ Bousso bi. Sëñ Bousso bi joxaat ko nijaayam Sir Ndumbe. Kooku moo jàngal Seex Xaadim ba ni ko sëñ su ma juumul sëñ Basir indee wala Irwaaw na dem bi sëñ bi toll ci la tajidanna aksara naasi ci la génn àddina. Yaakaar naa mi ngi toll ci amal la seen ab yet wujuhum fa fi rahmatillahi hum fiihaa xaaliduun. Bind boobu la mujj jël ci maamam jooju. Kon li ma bëgg wax foofu mooy sëñ Tuubaa bi Maam Mor Anta Sali di dem Poroxaan moom demul, ginnaaw ba la leen fa fekk si. Kon mooy wane ne rek gën ngaa néew 10 atam waroon naa jege. Kon nag yi ngay wax ca Poroxaan naa ne fii la doon raamee, fii la doon defee ak lii, fii la ko soxna Jaara boote woon nag mu dugg ci teen baag génneel ko baaj baag, wedduma xis yooyu. Waaye li ma bëgg li leer ba leer mooy amewul Poroxaan, ndax sëñ moom ak ndawam li ko ëpp mu ngi ko defee ci Njakkaan gii ak Xuru Mbàkke, te ñoom ñaar daanaka benn lañ, ndax Maam Mor Anta Sali ci kër nijaayam yooyu di Njakkaan fa la jógee ron tuuti sanc Xuru Mbàkke. Ba tey it kon moo lay wan ne xuraafaat yooyu bari na foofu. Am na fa garab goo xam ne dañ naan da ngay ñëw xott sa mor sa wékk ko faak, yëpp xuraafaat la. Ak gënn gu ñu lay wan naan la gënn gi sa soxna Jaar daan dëbbee, yëpp it ay xuraafaat la. Doon nag doon na dëbbal borom këram, def na ko ay yoon yoon, waaye loola moom néewatu fa. Kon barab yi ñuy siyaare ca Poroxaan mooy barabu soxna Jaara ba, mooy waa kër Cheikh Mouhamadul Bachir yi, mooy njaboot Sëñ Tuubaa ga fa nekk, mooy seexi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne danañ fa nekk, ñooñu la ñuy war a siyaare. Kon sëñ Lamine ci gàttal rek daanaka loolu la ñu wax ci buntu boobu. Mooy daal soxna Jaara Mbusoobe Jolof la gane àddina. Bi mu ñëw ci Maam Anta Sali, Maam Anta Sali ma nga Mbàkke. Bi mu jógee Mbàkke Njakkaan la dem, bi mu jógee Njakkaan Xuru Mbàkke, bi mu jógee Xuru Mbàkke Poroxaan, Poroxaan fa la génne àddina 1866. Ca déwén sa Maba Jaxu 1867 génne àddina, ñu toogaat ab diir Maam Mor Anta Sali nag soog a ñibbi si ànd Lat Joor dem Pataar. Léegi li ma laaj muy sëñ Basiiru ak Poroxaan ak ihtimaamuhu bihi, xam nga Poroxaan ginnaaw ba ñëw fa jógee Maam Mor Anta Sali jóge fa ñëw Pataar ànd ak Lat Joor, dafa mel ne Poroxaan demoon na ba Gent, nga xam ne daanaka barabu soxna Jaara ba dañ faa defoon ay xamtu. Am na ñu wax ne bi sëñ bi ñëwee Njaareem ci yenn version yi, bi sëñ bi ñëwee Njaareem njëkk na faa yebal sëñ Mun Maamun. Sëñ Mun Maamun demoon na fa ba màggal fa màggal genn màggal goo xam ne moo njëkk. Wax nañu sax booba ci ni ñu ko nettalee sëñ Mun Maamun soos yam toggoon mu ànd ak ay pomme de terre, booba am na ñu fa nekkoon booba xamuñu pomme de terre lan la, ñu ngi ko daan wooye naan nenu gileem, ñoom lañ jàppoon ne pomme de terre moom la ngir kii ba ni mu neexee. Waaye li mën a xew rek sëñ Basiiru moom sëñ Tuubaa ginnaaw gu moo ko fa yebal, ndax sëriñ Tuubaa moo yebal sëñ Basiiru Saalum, te foofa ci Saalum la nekk, te bu ko fa xasee yebal nag kon mooy ko fa lépp. Kon diggante sëñ Basiiru ak Poroxaan it kon mi ngi noonu, mooy sëñ Tuubaa ko yebal, moo demee Poroxaan dekkalaat barab ba, dundalaat ko, def ko ba mu nekk ab dëkk, yitteem yëpp ak pastéefam yëpp mu jëmale ko ci foofa ca jamono jam ba mu fay nekk la tolloog jamono jooju mu def ko ba Poroxaan dellusiwaat di dëkk bu am solo.
Ñu organiser fa màggal ga di ko fa doxal. Loolu moom wér na, ndax sëñ Basiiru moom sëñ Tuubaa féete woon Saalum. Gis nga sax am na ñu jële woon wees woon Saalum, yor àddiya ñëw Jolof fekk sëñ Tuubaa jox ko. Sëñ Tuubaa diggal leen ngeen delluwaat Saalum jox ko sëñ Basiiru, ndax maay moom mooy man te lu ko waay jox ma jot ci. Kon loolu lépp day wan rek sëñ Tuubaa moo ko yebaloon Saalum mu dem fa. Boo demee Saalum it lépp la fa nekk te bokk ci murit gi, sàmm gi ak caytu gi ak yar gi moom la. Tey def na ko nam waree. Tey ji yaakaar naa ni Poroxaan mel ak fi mu toll tey ak ni mu amee solo ci réew mi, ni mu amee solo ci diine ji, loolu liggéeyu sëñ Basiiru la. Yoonu murit yëpp amel na ko ci ak cant, yoonu murit yëpp amel na ko ci ak ngërëm, ndax patrimoine du mouridisme la. Mu jël ko, saytu ko, aar ko, sàmm ko, dekkalaat ko, dundalaat ko, ak njaboot tamit ñëw topp ci ay tànkam ba def ci lu am solo. Moo ñuy dugg ci sëñ Moustapha Bassirou moom itam. Gis nga bi fi bàyyam jógee di jógee, fekkoon na jamono jooju fa Poroxaan toll, maanaam fi dëkk bi tolloon, fa jamono tolloon, Poroxaan tolloon na ak moom. Sëñ Moustapha Bassirou nag da koo jël indi ko moom itam ba fi jamonoom toll, defaraat ko moom tolloog jamono, yokk ndox ma, tëli ba ñëw fa, def fa kër maam Jaara ga. Gis nga daare maam Jaara ja nga xam ne mat junniy jigéen ña ngi fa di jàng alxuraan. Loolu lu am solo la, nga xam ne ay turandoo soxna Jaara ñoo fa nekk, nga xam ne day mel ne soxna Jaara yare ba mu doon def mi ngi am continuité ba léegi. Loolu liggéey bu rëy la bu am solo boo xam ne nii sëñ Moustapha Bassirou def na ko, jaare ko tamit ci daayira maam Jaara nga xam ne loolu sëñ Moustapha Bassirou daf ci wane tamit unité, booloo, ndax waxul rek taalibe sëñ Bassirou rek wala ñu fa aju, waaye daayira maam Jaara yi fi ma nekk ci àdduna yëpp ñoom la fexe lënkale, boole leen ñu taxaw liggéey liggéey bu am solo boobu. Kon moom itam wax di yàlla, moom itam sant bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom dolli ko leer, dolli ko yërmaane, ci dolli ko fay nag ci jëf jim jëf Poroxaan, de jëfal ko yoonu murid yëpp, jëfal ko lislaam ji yëpp, jëfal ko diine ji yëpp. Mooy fa mu ko yóbbu ci ni ma waxee léegi, daara jaag kër sëñ Tuubaa gaag, nga xam ne fexe na ba doomi sëñ Tuubaa ju ne, góor ak jigéen, am nga ci appartement. Loolu wax dëgg yàlla ak yaatal la, loolu ak rafetal la, loolu ak dundal barab ba la ba ñëpp a gis ci seen bopp. Moom itamit mooy laaj mujj bi rek, sëñ Muntaxa mi fi nekk, yàlla na ko suñu borom yàggal, aar ko, sàmm ko ba ay mébétam yëpp mu àggale ko, te mébétam yëpp génnul lu sagal sëñ Tuubaa, lu sagal yoon wi, lu sagal murid yi ak diine ji. Ñëpp xam nañ ko ci himma ak passeef ak bëgg sëñ Tuubaa. Moom itam continuité boobu rek la sëñ Bassirou tàmbale woon, sëñ Moustapha ne ci, moom itam ci la nekk. Fexe maintenance yam fa fekkoon mu maintenir ko, def ci maintenance bu am solo, soo ko nag yokk ay kéem. Gis nga barab ba ñu ngi koy ñu ngi ci ñu nga ca jumaa ja, daara jaa ngay dox, moom itam kër gaa ngay dox, lépp rek. Moom itam ñaan suñu borom lam fa naal yëpp ak lam fa bëgg a def yëpp, suñu borom may ko xelam ak wéram moon ko àggale fa mu ko bëgg a àggale. Aqulu xawli hada wa astaghfirullah.